Wàcc soo jëlee saar wi 9 aaya la, saar wi 30 baat la, 100 xaraf ak 30 la. Saar wi nag alquran mi ngi wàcc gannaaw suratul qiyaama, waaye toftale gi am ci moom moo tax ci dégg-dégg ak yonentu bi ak jàngaleem ne nañ ko dugal ci gannaaw suratul asri. Ndax kat wal asri Yàlla da cee gëñoon ne nit ñi perte nañ, ne wal asri innal insana la fi xusri, ñu ne ñëpp perte nañ tiit. Ba saar woowa di jeex mu tofal ci liy wane nag mandargaay perte, mandarga yoo xam ne ku ca ne rek sa dund gi perte. Ñu ne ko loola lan la? Mu ne mooy waylun li kulli hummazatin lummaza. Képp koo xam ne da ngay ayibal nit ñi buñ fi nekkut ci sa làmmeñ di leen jëw, yow sa àdduna yàqu na, sa àllaaxira yàqu na. Koo xam ne tamit da ngay ayibal nit ñi buñ fi nekkee ci say bët di leen piis, di piis sa moromam gor ci sa gor, kooku mooy lumma sa. Su boobaa ku def loola perte nga. Ñetteel ba tamit koo xam ne da ngay dagale alal rek di takk, di ko def ci ay compte, mbaa ngay dugal ci ay coffre-fort, mbaa nga koy def ci ay tabax yu dul jeex yoo xam ne doo ca dëkkee, dagale alal rek bàyyi nit ñi ñuy sonn, nga yaakaar ne sa alal jooje mën na laa teree dee. Yàlla nee na perte nga. Moo tax mu ne maanaam moo tax mu ne alladi jamaa maalan wa addadahu yaxsibu anna maalahu axladahu. Perte gaa tax nag mu ne kalla la yumbazana fil xutama. Ku melokaanu ñetti melokaan yi di jëw nit ñi buñ fi newut, kooku mooy humma sa nga xam ne moom la Walid ibn Mughira hammazin mashaa'in bi namim. Waaye tamit koo xam ne tamit da ngay jëw nit ñi ci say manière buñ fi nekkee, kooku mooy lumma sa. Wala talmisu anfusakum, wax na ko ci beneen aaya. Su ko defee wa minhum man yalmisuka fi sadaqaati, wax na ko ci yeneen aaya. Moo tax ñenn ñi bañ ne benn la, ñu ne déedéet du benn. Al lamsu ak hamsu nekkuñu benn. Hamsu mooy jëw nit ñi buñ fi teewee ci sa la, buñ fi teewut ci sa làmmeñ. Lamsu mooy jëw nit ñi buñ fi teewee ci say bët. Ñaar yi nag. Kon nag Yàlla ba mu ne nit ñi perte nañ, gëñ ko ñëpp tiit. Mu ne nag liy wane perte mooy ku melokaanoo ñetti melokaan yi. Su ko defee tamit nag kon loolu lay saar wi di jàngale. Saar wi nag ñu ne mi ngi wàcc ci Umayyatum nu Xalaf, ñi ne Aasim nu Waa'il, ñi ne Axnas, ndax ñoom dañ daan jëw yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fi yonantu bi nekkul rek ñiy yàq deram ci seen làmmeñ, donte deram ba yàquwut, waaye ñiy yàqoo ñoom ca. Bu fi yonantu bi nexee nag ak nit ñi ñi wër leen, ñuy piisante ci seeni biir. Am na nit ñu sew ñu mel noona, te boo toogee nga toog rek mu ñóobi la, wala mu jël maanaam loxoom ya am kum joxoñ, fekk yéen ñaar am na ko dox ci seen diggante, moom xamu ca dara. Loolu melokaanoo nit ku sew la, melokaanoo nit ku manki la, melokaanoo nit ku bon la. Kon kum nekkoon ci sa jikko na nga ko jéem a bàyyi, ndax Yàlla nee na ku nekk ca loola ba dee bàyyiwuloo ko, am na xur wu lay xaar ci safara. Moo tax mu ne waylun, moom la ubbee saar bi. Kon nañ ci bàyyi xel.